كل ولي. لي قاد أهل بدر أسودا من زحزح الواشي والحسودا. يقود لي حيث أكون له تبشير لا إله إلا الله. ساق لغير الله فيما ينبع مسى قلبي وأعلى الجنبا. لله قد وصلت عند كلوى وسنني عما يجر البلوى. كتابتي قبل لدى البهور كفت حياتي حيل المدور. علمني عليم عند ساخرات مما يشاء وكفاني الكافرات. لم ينني عند البحور المغرقات داع لخمري أو دواعي الفاسقات. يسر لي الجميل عند المهلكات ما سانني عن جالب للمشركات. هبات من لي كان عند الواسحات خادت لكلكلي رضا وساتعات. مدى لي الأنوار عند الظلمات وسالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله لاكي لزهر عند ذوي الملاهي.
Buonasera a tutti, molto piacere, sono contento di essere qui con voi. Io mi chiamo Gianluca Posocco, ho 48 anni, sono candidato sindaco al comune di Vittorio Veneto con due liste civiche più il partito di Forza Italia. Siamo un gruppo di persone aperte, lungimiranti, propositive e in questo periodo ho incontrato alcune persone della vostra comunità con cui si è instaurato un dialogo costruttivo, costante e in cui mi avete fatto delle richieste, le quali mi sono impegnato per due di esse a mantenerle e per altre di continuare a parlare costantemente, continuamente con la vostra comunità. Vittorio Veneto è una città stupenda, aperta all'Europa, inclusiva, e il mio impegno sarà quello di continuare a dialogare con la vostra comunità. Grazie e buonasera.
Buonasera a tutti. Mi chiamo Mirko Campo Dall'Orto, sono candidato nelle liste di Forza Italia a sostegno di Gianluca Posocco. Io ci tenevo molto che questa comunità, ma tutte le comunità, incontrassero Gianluca Posocco, perché ci credo molto non all'integrazione, no, noi siamo già integrati, io credo a una cosa diversa, al futuro di noi tutti insieme.
Per i nostri figli, per i nostri nipoti e per quanto noi possiamo dare al mondo intero, e lo possiamo fare tutti insieme. E su questo io vi chiedo, apriteci il vostro cuore e noi faremo altrettanto nei vostri confronti.
Yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baal àq, di leen balu àq, di ñaan suñu Borom mu dolli ñu ta ay tawfeex ñun ñëpp. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem jullit yépp. Xam ngeen, comme ni ko sëñ Cheikh waxe léegi, liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp dañ koo bokk, te muy liggéey bi nga xamante ne nii moo jëm ci kër sëñ Touba gi nga xam ne dañu ko soxla fii ci gox bi, Touba Treviso. Xam ngeen ne liggéey bi am na ay fan, te lépp loo gis lu ne dafa am àpp. Xëy na am gi mën naa yeex, waaye nag liñ soxla mooy heure buñ ko amee muy loo xam ne danañ ko mën a yittewoo. Parce que toujours dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ koy liggéey, liggéeyuñ ko ngir suñ jëmmi bopp yi, dañ koy liggéey ngir ñi nga xam ne ni ñoo war a ñëw fii uutuñu. Te kenn ku ne xam na ne suñ njaboot yi bari nañ fi léegi, te itam dañoo am responsabilité ci ñoom. Moo tax ñu bëgg kër sëñ Touba goo xamante ne ni ku mucc ayib lay doon. Gis nañ nag fenn foo xam ne bëgg nañ mbokki taalibe yi ñëw xool, bu fekkente ne gënal na leen, incha Allah ñu jéem a continuer ci liggéey boobu pour man koo jënd. Ndax kenn ku ne xam na ne fii ci Europe, rawatina Italie gi ñu nekk, képp koo xam ne day jënd barab, da nga koy jënd ci ay turi nit. Turi nit yooyu nga koy jënd nag, dañoo am sañ-sañ ci li nga xamante ne nii moom nga war a wut. Kon munoo ñàkk benn assemblée boo xam ne da nga koy def, lépp bëgg mu leer, nga ne leen: "Ah, ñun kat fii kat gis nañ ko, est-ce que assemblée bi nangu nañ, maanaam mbooloo mi nangu nañ ñu jënd ko?" Buñ ne waaw, ñu continuer ñi nga xamante ne nii ñooy dox loolu, muy comité bi nga xam ne formé woon nañ ko pour ñu continuer jënd kër Sëñ Touba gi. Bu ko defee ñoom danañ mën a continuer ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ doon liggéeyee. Kon ñoo ngi ñaan rek mbokki taalibe yi, samedi bii ñu jëm ca Santa Lucia, mooy fi nga xam ne fi lañ doon màggale, fi lañ ñoo defee santu Maam Soxna Jaara gi bu yàggul, màggal gi foofu lañ koy defee. Kon samedi incha Allah, li dale ci 4 heures, bu soobee Yàlla, bëgg nañ ñëpp ñëw joxe seen xalaat ci barab boobu ñu gis. Bu fekkente ne jubu na leen, incha Allah danañ continuer liggéey ci. Bu fekkente ne gis nañ ne fii kat ñun jubuwunu ndax nangam ak nangam moo ci def, fu lu mbooloo mi ëpp rek ñu def ko, ndax lépp loo xam ne dañ koy def rek, dañ koo bëgg a ànd ak yéen def ko. Ñuy soññi itam mbokki taalibe yi. Kenn ku ne ci ñun xam na ne li nekk ci ay taalibe fii bëri na, ndax bu fekkente ne dañ ne province bu Treviso rek, ñoo ngi wax ay 3000 personnes yoo xamante ne nii ay immigré lañu, sans compter ñi nga xam ne am nañ nationalité. Kon lim bu takko takku la. Buñ ne Veneto kii am nañ fi 8000 et quelques personnes yoo xam ne am nañ ay séjour ñu régulier yoo xam ne ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey, boole koog ñi nga xam ne dëkkuñu fi, amuñu fi résidence, ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ay clandestin lañu. Kon bëri nañ fi lool, lim bu takkoo takku la. Li gën mooy ñun ñëpp, bu kenn ku ne defee dara, danañ mën a am kër Sëñ Tuubaa ku mucc ayib. Te damay wax ne yëfi mbooloo, wax dëgg Yàlla, buñ sañoon kenn du leb kenn di fi defee ay bor wala yu ma xamul. Kër Sëñ Tuubaa lañ wax ne dañ koy jënd, dañ koo bëgg a jënd xobet sans pour autant ñu am ay bor. Bu munta ñàkk nag, danañ ko def, waaye bu mënee ñàkk, ñu bañ a amal tubaab bi benn dërëm, ndax dañ koo tudd tudd Sëñ Tuubaa. Keneen ki nga xam ne nii dafiy ñëwit, xam ne lii mu yor lu ko lew la, jënd nañ ko, amul benn bor bu ko ciy topp. Ndax mbirum sénégalais, kenn ku ne xam na ko, léeg-léeg dañuy am bërët, ñu ne dañuy jënd dara, ñëpp joxe, ñu dem ba ci digg bi, ñu bëree bëree bëri dootuñu mën a joxe. Loolu itam day indi ay gàllankoor. Kon bu fekkee ne ñëpp mën nañoo joxe ban mën a jënd kër gi, wax dëgg Yàlla moo gën, ndax basta Ñun ñëpp ensemble, kenn ku ne def dara, ñu mën a jënd kër Sëñ Touba te du metti ci kenn. Waaye bu fekkente ne man weer wu ne damay joxe 50 euros wala damay joxe 30 euros, te ñenn ñi joxewuñ, naan dañuy xaar bañ gis sëñ kër Sëñ Touba. Kër Sëñ Touba kenn du ko maye, xaalis la ñuy jël pour jënd ko. Kon nag kenn ku ne jël sa loxo dugal ko sa poos, génnee ci àddiyee ji, ñu jënd kër Sëñ Touba te bañ koo leb. Loolu la ñuy ñaan mbokki taalibe yi, ngeen jàppale ñu ci, ndax li may wax toujours mooy lépp loo xam ne ñoo ngi koy yëngu di ko dox ak commission bi ak ñi nga xam ne ñoo jiitu, doxaluñ ko seen bopp, dañ koo doxal pour ñi nga xamante ni ñoo fi war a ñëw ëllëg. Ndax nit bu demee ba làq 50 at jëm kaw, xam ngeen ne mos lu bëree bëri bu koy def, am na leneen lu mu gis ci gannaaw, bu fekkee am na gis-gis. Kon nañu góorgóorlu ba nga xam ne nii liggéey bi nañ ko taamu ni ko Sëñ Muntaxa di waxe, te mu bañ a laal suuf. Maa ngi koy ñaan yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li ci am solo daal, dañ ciy soññee, di ci soññee bu baax a baax, rawatina nag jaayante bii nga xam ni am na ngir waajal màggal ak Tuubaa gi ci diggante yoon yi ak ndox yi. Ñu ngi ci soññ ñëpp, waa Treviso gi nag ñoo rawatina ci ñoom, ndax jaayante yi jaar nañ fi, jaaraat fi. Ñu bëgg nag ñu taxaw ci, ndax niñ leen xamee woon ci lépp loo xam ne mas naa ñëw ci liggéey bu jëm ci kër Sëñ Tuubaa, seen taxawaay rafet ca loolu. Ñu ngi leen ci soññiwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ñuy wax nag, kàddu yi ñu ngi koy yëkkati ci sur Sëñ Bàcc mi nga xam ni moo féete ci côté Treviso bii, te mu ko ànd ko ak Sëñ Xaadim Ngom ak man mii di Abdourahmane Diop. Ñu ngi soññ ñëpp, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf, dañuy jëkkantee waxtu wi rek.
لم يلوني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري. طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل تاب. أكرمني عند ذوي الإشراك من قادني إليه بالإدراك. ناجيت بيا نسير يا وني كفيتني إبليس عند جيواني. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. من شك في كون ابن عبد الله، من شك في كون ابن عبد الله، من شك في كون ابن عبد الله، محمد نور الورى فلاهي. هذا رسول الله ما لم يعلم إلى الذي خاطبه بكلمي. محمد فرد يفوق تسنيا، فاق جمعا والهدايا مغنيا.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar lu bare bare, di la wax dalal ak jàmm. Yal na Yàlla defal la fan wu gudd ak wér-gu-yaram, nga yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk. Signore e signori, illustri autorità, cari associati, cari ospiti, è con un immenso piacere che l'Associazione Culturale Touba Veneto, a nome del presidente Mangone Diop, vi dà il benvenuto in questa cornice per la visita annuale di Sua Eccellenza Serigne Mamor Mbacké. Serigne Mamor Mbacké è una guida morale e incaricato speciale della comunità senegalese nel mondo.
Proclamato ambasciatore universale per la pace dall'UNESCO, fondatore e presidente dell'Università privata Cheikh Ahmadou Bamba, una delle più grandi università dell'Africa occidentale. E una continuità degli istituti El Azhar di tutti i gradi fondati dal suo compianto padre Serigne Mourtala Mbacké. Serigne Momar Mbacké si è investito nell'assetto agropastorale e nelle risorse alieutiche in Senegal, pilastri dell'economia senegalese, senza dimenticare il sistema trasporto agevolato che il suo compianto padre aveva fatto, i trasporti El Azhar, un trasporto agevolato per le popolazioni meno abbienti. La sua visita, ossia incontri per favorire l'inclusione, l'integrazione, la lotta contro l'immigrazione clandestina, favorendo le cooperazioni decentralizzate. L'associazione Touba Veneto, come predefinita nella sua finalità di interesse generale, è sempre pronto a offrire le proprie competenze e il proprio tempo nel dare un sostegno e un sollievo ai bisognosi, individuando le linee guida nella programmazione del progetto, adattandolo alle esigenze e problematiche che affiorano nel tempo. Approfondisce, diffonde i valori della solidarietà, del lavoro, dell'integrazione, della giustizia sociale, lotta contro ogni forma di discriminazione, una delle linee guida della Costituzione italiana. Conta incrementare le attività anche con enti collaboratrici per la realizzazione di una migliore coscienza collettiva e al rispetto delle regole di buona convivenza. In questa dinamica sollecitiamo alle istituzioni italiane e senegalesi una maggiore tempistica nei vari documenti nostri. Continueremo a lavorare per nuove sfide e lo faremo senza timore, perché i valori da cui dipenderà il nostro successo, integrità, lavoro, coraggio, solidarietà, non sono per noi delle novità. Il nostro entusiasmo, inteso come consapevolezza della fortuna di lavorare insieme, inteso come passione e responsabilità autentica di ciò che facciamo, possa far sì che le nostre scelte riflettano le nostre speranze, ma non le nostre paure. Un sentito ringraziamento a tutta la delegazione, a tutte le sessioni della Federazione Touba Treviso, a tutte le commissioni sociale, finanza, organizzativa, culturale, Kuréel Touba Treviso, Daïra Mame Diarra, Associazione Kanzu, Mara TV, a nome di Serigne Mbaye Diop. Al rullo compressore della comunicazione vorrei nominare Cheikh Mbacké Mboup. Grazie di cuore a tutti gli invitati che con sentita partecipazione hanno onorato questo evento e gli illustri ospiti, se oserei dire, perché non sono mai ormai ospiti, sono dei nostri. Posso citare l'avvocato Maccarone, che in tante problematiche dinamiche ci ha sempre aiutato, è un supporto per la comunità. Tanti di voi non mi contraddiranno. Abbiamo anche Gianni Rasera, che chiamo sempre il vecchio leone, è ormai uno dei nostri, per tutto l'egregio lavoro che ha sempre fatto e continua a fare nonostante l'età. Ringraziamo tutti quanti. E liñ doon wax ci gàttal mooy sant gan ñi fi ñëw, mooy avvocato Maccarone, ñu ci bari ci salle bi xam ngeen ko. Gianni Rasera xam ngeen ko, yàgg na ñun di ñu jàppale ci wàllu gu nekk. Li muy dem Afrique bari na ci ñun ñoo xam ne xañ ñu ko def ak di liggéey yi mu fay def. Ñeneen ñi ñëwul waxoon nañ sax li taxul ñëw. Li nga xamante ni moom laa doon wax nag ci discours bi mooy loo xamante ne que ñun comme responsabilité ñun war nañ ko am, parce que nit ku nekk dëkk ba mu dëkk moom moo fay doo boole boppam. Maanaam taxaw di yërndu ci fenêtre bi du neexal nekk bi. Nit ku nekk ci li may wax jamono ju nekk, doon jullit, doon taalibe Sëñ Tuubaa, foo nekk wan lañ laa ràññee ci doxalin, ci yiw, ci responsabilité, ci nangoo liggéey, ci lépp. Donc ci gàttal loolu donc mooy li nga xamante ni moom lañ doon wax ci italien. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Avvocato, le do la parola per 2 minuti, così ti dà un saluto prima di andare via, perché dopo possiamo anche lasciare vagare alle vostre occupazioni, no?
A tutti per questo prezioso invito.
Dama bëggoon a sant ñëpp rek ci invitation bi ngeen ma invité.
Sì. Che dopo Tanti anni e tante situazioni viste della comunità senegalese nella provincia di Treviso e non solo, sono diventato amico, un po' conoscente e un po' amico di tutta la comunità senegalese nel Treviso.
Ànd naa ak yéen ci taxawaay yu bari, ñu bokk yu ñu dundandoo yu bari ak Sénégalais yu bari ci province su Treviso ak mboolem li ko wër.
E ho imparato ad apprezzare la cultura senegalese, le persone senegalesi, non tutte, le persone senegalesi e la bellezza del popolo senegalese che si esprime anche oggi in tutti questi colori. Grazie per l'invito.
Loolu may na ma ma jàng sénégalais yi, ñu baax lool, ñu jub lool, waaye du ñëpp nag. Jàng naa lu bari ci seen doxalin, jàng naa bari ci seen nekkin. Kon kontaan naa baax ci boole gi ngeen ma boole ci fête bi.
Il Senegal in questo periodo è all'attenzione del mondo perché siete riusciti a fare una transizione democratica eleggendo un nuovo presidente giovane, senza conflitti, ed è un esempio positivo. Ecco. Sì. Dicevo che il Senegal è all'attenzione del mondo.
Dafay wax ni Sénégal àdduna bi yëpp bàyyi nañ ko xel.
Perché di recente siete riusciti a rinnovare il vostro presidente e fare un passaggio democratico senza sangue, senza conflitti, ed è un esempio importante.
Nee na Sénégal àdduna bi yëpp bàyyi nañ ko xel ndax transition bi ñu def mooy jóge ci genn nguur dem ca geneen nguur, def nañu ko ba àdduna bi yëpp teg seen bët te deret tuuruwul, kenn gaañuwu ci. Kon Sénégal nit ñi bàyyi nañ ko xel te jàngal na leen lu bari.
Siamo convinti ormai in tutto il pianeta che il futuro sarà l'Africa.
Ñun ñëpp xam nañu, àdduna bépp xam nañ ni ëllëg moom Afrique la.
E voi della diaspora state svolgendo un ruolo importante e di ponte con questa nuova realtà che sarà quella che risolverà i problemi del pianeta.
Nee na yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci diaspora bi nag, yéen yéenay pont bi, yéenay intermédiaire bi nga xam ne ci la solution yi di jaar, ndax gëm nañ ne solution yi àdduna bi foofu lay jóge.
Conosciamo bene anche il ruolo dei Murid, del muridismo in questo passaggio, perché
Nee na taxawaay boobu nag gis nañ bu baax rôle bu am importance bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci.
Perché il muridismo è un messaggio sempre di pace e di fratellanza.
Nee na mouridisme moom message u fraternité la, waaye message u jàmm la.
Ecco, grazie ancora dell'ospitalità e buon proseguimento, e voi siete il futuro del nostro paese anche.
Nee na jërëjëf, kontaan nañ ci leen ko dal, xamal ni yéen ñii yéenay ëllëgi réew mi nu ne.
Un ultimo appello. Sapete che fra un paio di settimane si voterà per il Parlamento europeo. Anche quello è un esercizio importante. Molti di voi avete la cittadinanza italiana, quindi andate a votare.
Nee na li muy mujjee wax mooy ñu ngi jëm ci élection parlement européen yi. Nee na ñu bari ci yéen am nañu ay nationalité, kon nag bu leen bàyyi kenn di leen tànnal, dem leen ngeen votal seen bopp.
Grazie.
Beh, buonasera a tutti, sono onorata per l'invito, insomma, a questo vostro incontro e sono felice appunto di vedere che c'è una bella comunità forte e sono anche curiosa di ascoltare il discorso che ci sarà in vostro favore e anche magari gli interventi vostri, perché c'è sempre da imparare ed è importante sentirsi a casa in tutto il mondo e appunto lo scambio arricchisce sempre, quindi sono qui anche per ascoltare. Grazie ancora dell'invito e buona serata a tutti.
Grazie, grazie.
À tout le monde au Sénégal, bonjour. Alors bonjour à vous. Je remercie de cette invitation. Je remercie Mangone, il travaille avec moi. Et je remercie aussi tous les Sénégalais qui sont ici, parce que quand moi j'avais besoin de les Sénégalaises, les Sénégalaises, ils sont Arrivé, il a fait pour moi beaucoup de choses, bonnes choses. Et alors je veux remercier beaucoup aujourd'hui pour les choses que vous avez fait pour nous, pour moi, pour tout le travail que vous faisiez ici en Italie, pour tout ça que vous faisiez pour votre famille, pour votre monde et pour le Sénégal. Ça, c'est très important pour nous, pour l'Europe, pour l'Afrique. C'est très, très important. Pour ça, je veux remercier beaucoup pour tout ça que vous faisiez ici. Je sais aussi qu'il y a des problèmes dans notre pays, mais parce qu'il y a des personnes qui pensent qu'il y a de la diversité. Moi, je crois que la diversité, elle est une seule. Le cœur que les personnes il y a. Quand les personnes ils ont un bon cœur, les personnes ils sont toutes pareilles. Ils sont pareils dans le monde, ils sont pareils ici. Merci beaucoup à tous. Encore merci à le religieuse, merci Mangone, merci à tout le Sénégal.
Merci beaucoup.
Kon ñu ngi dalal bu baax madame Paola bi nga xam ne mooy sindaco bi. Xëy na jotuñu nuyoo ndax dañu egsi bañoon leen déranger moo tax. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu, di avocat bi ak membre ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñëw si fekk si nu. Ñuy xamal maire bi kii kon sindaco bi rek ne ko lii rëy na ci ñun. Man maa ngi fi ñëw ànd ak délégation. Li may wax it maa ngi koy wax ci turu communauté sénégalaise bépp ndax ñoo tax ñu ñëw. Ñëw bi tamit dañ koy def ci Italie yépp at bu jot. Suñu ñëwee nag, li ñu doon gënal mooy gisante kilifa yi, mooy ko mel ne yéen, mën a waxtaan ak ñooy yéen bala ñuy daje sax ak sunu communauté. Bu ko defee xool ba xam am na loo xam ne xëy na mën naa am mu nekk ci yéen te xëy na du leen neex, wala itam gën ngeen bëgg ngeen tamit ñu gën a yokk li nu nekke. Kon loolu mooy objectif ñëw bi, wante xataay bi tax na xëy na loolu jotuñu ko def. Kon boo déplacé woo, nekk na loo xam ne ñun ñoo ko waroon def, nga def ko. Kon maa ngi leen, ñu ngi leen ci gërëm ci turu communauté bi yépp, wante gaa ci turu sénégalais yépp. Xam nañ ne bésu tey du bésu liggéey, te yëg nañ ne tamit yéen a ngi ci ay campagne. Loolu yépp kon waxtu bi ngeen fi def dina nekk waxtu bu rëy ci ñun, ndax xam nañ ne loolu cër bu ngeen ñu jox la. Dégg nañ ñi ci jot a wax sax, xëy na yow yaay ci kilifa gi, moom la ñuy gën a, yow la ñuy gën a jubale wax bi. Wante mooy communauté bi nga xam ne man sama ñëw sax, li ma ci njëkk a wax rek mooy sunu ñëw, man ak délégation bi ma àndal di ko def at bu jot. Li ñu yëkkati mooy ñëw daje ak sunu mbokk, su noog ñoom benn la ñu, amul différence ci diggante bi. Dëgg la, danañ nu wormaal, waaye wormaal bi firiwul worma buur wala worma leneen, wante worma diine la ak worma jàpp ne mën nañu fexe ba ñu waxtaan ba lépp luñ nekk ci seen doxin ñu gën ko, ñu won leen ne leen rafet na. Lépp loo xam ne am na ci rëq-rëq it, ñu mën a gisante ak yéen, ñu mën a xool nan lañ koy saafara. Loolu mooy sunu objectif. Kon su fekkente ne yéen teewee ngeen jotaay bi, ndax su fekkonte ne dañuy ñëw gis leen, bu ñu noppee tamit dañuy ñëw toog ak ñoom, waaye li indi lépp mooy seenu nekk fi. Xam nañ nag ne seenu nekk fi ci ñun am nañ ci bu baax rafet njort, ndax xam nañ ne yéen pour déplacer leen ngeen di fekk ay gan loo xam ne ak lu mën a xew, donte ñoom jàppe wuñu seen bopp sax gan, ndax dañ fay ñëw pour liggéey ak yéen pour lépp lu yokk seen réew. Waaye tamit gan lañu ndax seen cosaan du fii. Kon suñu fi ñëwee man fi nekk toog fi ba ngeen am respect ci ñoom ba di leen déplacé wu di ñu fekk ñoom ci woote wu am ci yéen ci lu bare, loolu defe naa ne ñun dañ ko jàpp muy loo xam ne daf ñuy gën a soññ. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Xam nañ ne niñ nu ko waxee, yéen a ngi ci waxtu boo xam ne ay waxtu campagne électorale la. Xanaa rek ñun liñ ci dolli rek mooy sunu mbokk yi fi nekk, te suñu lépp lu ñuy def ci yéen lañ koy defee doo, te am na fi ñoo xam ne jox ngeen leen ay nationalité, nga xam ne boole ngeen leen ci seen bopp.
Ñoom itam danañu jéem a fexe ba organiser wu ba lépp lu ngeen di defati ci wàllu googu nga xam ne ñoom mën nañ cee ànd, seet ki nga xam ne moo leen di jàppale, bu boobaa yi tamit ñu jàppale ko. Loolu defe naa tamit bokk na ci li nga xam ne war nañ ci xalaat bu baax. Nun tamit defe naa seen jàppale ci nun mënuñu leen a jox lenn lu dul sunu bopp ci wàllu bu ngeen nekkee ca barab boo xam ne loolu la laaj ñu ànd ca ak yéen. Kon loolu tamit fas nañ ci yéene bokk ak yéen, nan fas nañ ko yéene def. Li ci deset mooy dégg nañ bu baax, xëy nañu boole ko ci ndax benn la rek, mooy waxu avocat bi. Avocat ku ne xam na ne li koy gënal mooy mu défendre pour mu bañ a tooñ, même bu tooñee sax mu fexe ba mu bañ a tooñ. Kon kooku liggéey bu jafe la. Liggéey boobu nag, bu fekkente ne def na ko moom, taxaw ci fii nga xam ne ñun li nu tax ñu toog fii ci ñoom mooy diine, ndax diine mooy conscience, mooy loo xam ne day nekk ci sa biiru nit ki nga xam ne da nga koy xool kese, yow kese, boo wéetee sa diggante ak Yàlla, doo def loo xam ne lu bon la. Te loolu moo nu boole ak ñoom. Kon xëy na foofu côté boobu mën nga waxee loolu ne du ñàkk sax juumte dina am. Wante yow bu fekkente ne yow yaay avocat ba pare wax nañ ñëpp ñu baax lañu, loolu tamit dafa nekk loo xam ne ñun waruñu ko jël muy jël boo xam ne dañ koy téye, di ko feeñal. Dañ ko war a def muy ab soññ jéem, même bu fekkonte ne loolu nekkul ci ñun sax, ñu jéem a fexe ba loolu nekk ci ñun. Te fas yéene yéen dañ yéen mérité loolu. Te loolu tamit ñu ngi la ci gërëm bu baax, ndax ab soññe la ci ñun.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ayyukum almuslimina wal muslimat, ayyukum alxaadiruna wal xaadirat, ayyukum alixwatu alkiram, nahnu nuxayyikum bi taxiyati alislam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko jox siyaar bi, jaarale ko ci loxo ki nga xam ne moo ko fi nekkal, muy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu koy jox nuyoo bi, mu joxal nu ko Serigne Muntaxa, joxal nu ko xalifa généralu Baye Fall. Serigne bi, bokki taalibe yi yëpp, ñi am jot ñëpp ak ñi amut jot, bàyyi nañ seen yitte, ñoom ñëpp ñëw teew ci salle bi. Am na ñu nekk ci biir, waaye comme dafa am ay place yu xaw a manqué, am na ñu nekk ci bitti. Ñoom ñëpp lenn rek moo leen tax a jóg, mooy ñëw ci salle bi, jàkkaarloog sa jëmm ji, saafoonteeg yow, ziyaare la, sàkku sa ñaan, ndax xam nañ ne Serigne Touba moo ñëw fi ñoom. Loolu moom umpale wuñ ko. Kon gannaaw bu ma nuyoo délégation bi nga xam ne moom nga àndal yëpp, te su ma ci jiitalee Serigne Abdou Lahad ak Serigne Moussa ak Serigne Mama Samba ak Cheikh Mourtada Amar ak Baye Mara Touré, ñoom ñëpp su ma leen tuddee, tudd naa mboolam délégation bi nga xam ne ñoo ëpp ci ñi nga àndal. Kon ma jël nuyoo yi teg ko ci loxoy ñooñu, ñu jottali ko ñi nga xam ne ñoom laay tuddul seen tur ñoom ñëpp. Bu loolu jàllee, ñu lay xamal Mbàkke ne la ñun xam nañ ne ànd bi nga ànd ak ñii ci sa gannaaw, ànd bi nga ànd ak ñii nga xam ne sa rakk yi, ànd la boo xam ne da ngaa jiitu, joxe sa lépp, bàyyi sa temps, jox ko Serigne Touba. Mbàkke, bi nga wuutoo sëñ Mourtala ba léegi, amatoo yitte, amatoo bëgg-bëgg, talatoo sa waa kër, talatoo dara lu dul liggéey sëñ Touba bii. Mbàkke nag, liggéey boobu dongo yi dañoo amul jotug bàyyi la ngay wéet ci liggéey bi, moo tax ñu ñëw ànd ak yow liggéey bi. Gannaaw nag bu ma la santee, nuyu la, ma jottali la cant goo xam ne dafa jóge ci man ak ñi ma àndal liggéey bi, muy mboorom fédération bu Touba Treviso gépp. Su ma ci tuddee Serigne Badiane mii ci sama wet, tudd Baye Talla moom mu ci sama wet, tudd Baye Abdou Sylla mi ci ginnaaw, tudd Serigne Khadim Mbaye mële may seen, dina yóbbaale ñi ci des ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi. Ñoom day jiitaluñ ñu rek bàyyi nu ak liggéey bi, dañ ñoo jiital ba pare ne ci sun gannaaw, ne ci sun kanam, jàppale nu ci liggéey bi te weetu nu benn yoon. Saa buñ gestoo gis leen. Kon Mbàkke, ñoom ñoo ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, waaye ñu ngi sant taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne gannaaw lépp ñooma. Loo fi gis Mbàkke, taalibe yi la. Taalibe yi la ñuy laaj, ñoo ñuy jox seen alal. Taalibe yi la ñuy fekki te duñ tàyyi ñu yëkkati li am jox nu. Buñ leen wooyee ñu wuy si leen, bàyyi seen yitte ñëw ànd ak nun.
Kon ñi teew ci salle bi ak ñi teewut ci salle bi, ñoom ñëpp amel nañ leen cant, amel leen ngërëm, bàyyi leen ak Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy liggéey ak Cheikh Mamadou Mourtada mu fayal nu leen. Loolu ñu ngi koy jagleel mboolem taalibe Serigne Touba yëpp. Su loolu jàllee, nu nuyu, ziyaare sëñ Alioune Badara Bey mi nga xam ne mooy jëwriñu Alaaji Malick fii ci Treviso, moo ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi koy siyaar. Di siyaare jëwriñ seen Thierno Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñu waa Layeen yi nekk fii yëpp, moom it ñu ngi koy siyaar. Ñoo ngi siyaare sun mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah te nekk ci salle bi, xamal ne sunu cant ak sunu siyaar ak siyaara mbooloo mi andi nañ ko ci sa loxo. Mbàkke, ñii ma tudd nag muy kaa Alaaji Malick gii ak waa Limaamu Laay ak ñi ci des, lépp luñ am ci ab liggéey ànd nañ nun koog nun. Suñu leen wooyee wuy si nañ ñu, bu ñu yegsee dañ ciy boole jox nu seen alal, ànd ak nun ci liggéey bi. Kon amel nañ leen cant ak ngërëm lu yaatu luñ leen war a jottali. Su loolu jàllee, ma ñëw ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Veneto bi. Serigne Sidi Diop mi ngi ci sama gannaaw toog, ànd ak délégation bu mag, ñoom ñëpp muy waa Padoa ak Vicenza ak mboolem li ko wër, nu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñoom itam ñëw nañ indaale ñi war a àndal, indi seenu participation ci liggéey bi. Kon ñoom noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Nun daal li ñuy ñaan suñ diggante ak ñoom, suñ Borom defal nu waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla na nu Yàlla boole, nu ànd doon benn, nekk wenn say, di yëkkatindoo, di tegandoo, ba liñ bëggal Serigne Touba, nu mën koo liggéeyal Serigne Touba. Bu loolu yollee, Mbàkke, ñi ngi lay xamal ne kër Sëñ Touba gi nga xam ne ñoo ngi ko doon dox at yëpp, noo ngi ciy dox doxin woo xam ne am nañ yaakaar joo xam ne yaakaar ju yaatu la, te am nañ ne it yaakaar ju dëgër la, te am nañ yaakaar ne it balaa yàgg Yàlla mën na koo sottal. Loolu nag boo gisee ma tudd ko, Siñaan muy Mamadou Siñaan mi nga xam ne moo jiite commission kër Sëñ Touba gi, avant ngay ñëw, ñëw na am ay leeral yu bari yum ci indi, waaye boobu dara fee fekkul woon. Mbëgg laa xamal ne am na barab buñ gis boo xam ne boroom dañu koy jaay. Jàpp nañ réunion boo xam ne le 8 bii nu nekk jëm, muy samedi tey ji bu delsee, moom la ñuy woote ca Santa Lucia. Mboolem kuy taalibe Serigne Touba wala ngay jullit, woo nañ la le 8 boobu, 4 heures fekk la ca salle ba, nu waxtaane kër Sëñ Touba gi, fexe cee jot. Kër gi liñ ñu koy jaayee, nun ñëpp xam nañ ne su ci taalibe yëpp dugalee seen loxo mu yomb. Te fii may wax ak yéen, compte kër Sëñ Touba gi 260 000 euros yu teg 960 quelques euros moo nekk ci compte bi. Kon dafa mel ne bu taalibe yi góorgóorloo, liy manqué pour ñu jënd kër Sëñ Touba gi dootu bari. Kon day laaj nu fasuwaat, booloowaat, àndoonawaat, liggéeyal Sëñ Touba. Ndax kër gi suñ ndimbalul tey mooy suñ ndimbalul ëllëg. Ndax njaboot gu sew gi nu yore ak njaboot gu sew gi fiy ñëw, ñoom ñëpp kër gi moom la ñuy am ba mën leen a sàmm, sàmmaale seen ëllëg, mën cee liggéeyal Sëñ Tuubaa, te kenn du nu wax ne tàmbali leen waxtu sàngam, jeexal leen waxtu sàngam. Kon loolu laa doon njàmbaas ci kër gi. Kon Mbàkke, ñi ngi lay nuyuwaat, di la masawuwaat coono yi ngay jànkoonteel yëpp, te lépp dara waralu ko lu dul siggal sa maam rek ak liggéeyal sa waajur woo ci fi mu nekkoon, muy Cheikh Amadou Mourtada. Kon dafa mel ne fam la bàyyi woon, bàyyi la ca liggéey ba, say waajur woo la na la demal yeggale ji liggéey bi, daa mel ne fañ ko bawoon bu dee juróom la, yow fii de indi nga ko ci 20 Mbàkke. Ndax li may wax nii, bi ma demee Sénégal ci mois de mars bi rek, moom joxe na ci licence yoo xam ne su ma juumut ëpp na 200 licence yu topp, yoo xam ne joxe nañ ko ci ñoo xam ne ñii ci mécanique lañ, ñii ci électrique lañ, ñii ci agriculture lañ, ñii ci ñeneen lañ. Kon moom jàpp naa ne place bi mu taxaw, bu ci ñëpp taxawoon, léegi nu am leen bëgg ci réew mi. Kon Mbakke, ñi ngi lay nuyu, di la siyaarewaat, di la santaat, di la jotliwaat bokk cant gi nga xam ne moo jóge ci mbokki taalibe yi ma àndali yëpp. Dafa mel ne su fekkoon ne damay continuer di la sant, Mbakke, cant gi mën naa bana jeex. Waaye li nu bége ci yow mooy, Mbakke, kenn du la séen ci lu dul Sëñ Tuubaa, kenn du la séen ci lu dul lislaam, kenn du la dégg ci lu dul lislaam. 12 weer yoo xam ne Yàlla da koo bind muy 360 jours yoo xam ne doo fanaan sa kër 30 jours. Mbakke, loolu liggéeyal lislaam rek moo la ko jaral. Kon Mbakke, mi ngi lay ñaanal nga ànd ak wér, ànd ak gudd fan, ànd ak tawféex. Di santaan nag sëñ Mourtala Amar mi ci sama gannaaw, la ma waxoon daaw laay waxaat. Moom daa àndoon ak sa waajur woo ñu tuddee ko ko, jox ko ko, mu yar ko, mu ànd ak moom Fu ne mu dem faak moom, mu jóge fi, mu ñëw ànd ak yow liggéey bi, te jiitalu la, fakastal la, daa ne ci sa kanam, ne ci sa gannaaw. Waxtu woo geestoo gis ko, boo ko soxlaa gis ko, te kenn du ko séen ci lu dul loo nekk. Mbàkke, moom itam noo ngi koy sant ci kóllëre gi ak matal kóllëre gi, di ko ñaanal mu wér te gudd fan, te li mu bëggal Sëñ Tuubaa moom itam man koo am ci barke Seexul Xadim. Di ñaanal sa rakk Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ku la gis gis ko, ndax moom daa laa def ab sëriñ, nga doonub sëriñam, di magam, di waajuram. Kon yow it Mbàkke, ni ngi lay ñaanal yow it wér gu ànd ak gudd fan, yaag say mag ak say rakk, yéen ñëpp, ak njabootu Cheikh Amadou Mourtada, ak njabootu Sëñ Tuubaa, ngeen wér te gudd fan. Kon kaddu yi Mbàkke, gudd gi ak gàtt gi, cant dong la ak ngërëm ak mbégte. Taalibe yii nag, soo gisee ñu ñëw fii, ñoom xam nañ ne saa bu ñu jàkkaarloog yow, siyaar la nga dénk leen, bu ñu fi jógee balaa déwén lu bari soppiku ci ñoom. Bu amoon dara dara jàngoro, soo fi jógee lu bari saafaraw. Kon noo ngi ñaan siyaare bii, yàlla nañ ci am siyaar bu mel ne siyaar bi mag ñi demoon Gànnaar doon siyaare ji Sëriñ Tuubaa, muy inna lasina ila Sarsara xat xasadu ziyaratin faraqu daarayni aw sara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke borom Taïf. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baal àq, di ko sàkku ci yéen. Mbàkke, noo ngi yalwaan ak ñaan sa doom ja, sa xarit ba, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, tey jii la am 19 at ginnaaw bi mu dëddoo. Noo ngi ñaan Mbàkke, di yalwaan ak ñaan sunu borom dolli ko yërmande ak njëggal, ak mboolem mbokk yu baax ya mu fa jiitu yépp ak ña ko fekk. Yomb na Yàlla, na Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, noo ngi jox kàddu gi ginnaaw ba nu nuyoo ñi mu àndal, te Serigne Malick Diop jaar ci léegi, demee ci jukki Cheikh Abdoul Ahad mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Serigne Moussa, Serigne Maam Samba, Serigne Mourtada Amar ak Serigne Mara Touré, ñu yóbbaale ñëpp, ak Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne mooy responsable groupe communication bu UCAB télévision ak rajo 102.5, di def liggéey bu rafet, di ko dalal. Mbokk yi, noo ngi jox kàddu gi le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul de Darou Alimul Khabir. Mbàkke, wolof yi dañuy wax ne ku dem bàyyi ku baax, ku ñu waajal la nga bàyyi du ràpp, du raaf, du réer. Cheikh Mamadou Mourtada wàcc na, Yàlla na ko Yàlla doolu yërmande ak njëggal lépp mooma. Waaye Mbàkke, li mu fi bàyyi ràppul, raafut, réerul. Li mu la bàyyee muy liggéey Serigne Touba bu rëy bii, xam nga poids bi, xam nga na mu toll. Moo tax jaawaleew pouvoir ak responsabilité, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mbàkke, ràññee gi nga ko ràññee moo tax nga am résultat ci domaine yépp. Lii nga tàmbali desal ko l'islam, muy njàng mu kawe mi di université depuis 2006, kenn ku ne gis na résultat yi nga ci am. Lu ne fàng kenn du ko jeex, te tëddi ni melaw mayewu ko, ay pexe mayewu ko. Amoo ci subvention, ab naar financé wu la, ONG financé wu la, nga taxawal groupe boo xam ne mat na 99 000 ak lu topp ci ay élèves ak ay étudiants. Loolu ay pexe mayewu ko. Mbàkke, depuis 2013 ak léegi, état sénégalais jox na la 7480 étudiants. Kon Mbàkke, jërëjëf, am nga ndam ci diplomatie. Foo àgg waxtaan ak autorité ya, waxtaan ak sénégalais ya, waat fàttali leen li leen fi andi te bàyyi leen fi, waaye waxtaan ak kilifa yi fi nekk lu ñu mën a jàppale nekkinu Sénégal. Kon Mbàkke, am nga résultat. Ñoo nga ñaan Yàlla na la Yàlla sàmm. Loo sàmmal lislaam, Yàlla na nga ko àggale ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mbàkke, murid yi toog nag amuñu lu gën bëgg liggéeyal Serigne Touba. Nañu wér, nañu fi yàgg, nañu am te dugg ci lépp lu ñu def mu dugg ci waqdi hawaaiji lazina daamoo fii xidmati wa ablahu maramo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Maam Bousso Mbàkke moom Serigne Ateex moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, nu ngi koy ziyaare bu baax a baax.
أعطيتني ما قلب أنسى كلما مدى من الضر محوت ظلما. كافاني من ما له كفوا أحد، ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم صمد، به كفاني الكمد وجالي أكرم أنفع الكرم وضرري بغير رجل سرم. أسأله كونتي القصيدة خارعة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم ولتقبل ذا الكلام. من على خير إذ الحروف بما يفوق ظن من محروف لناظم حروف حلد الرباح. يا من كفاه ذا الغرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك خديم ذا صلاح مسلما على مزحزح القلاح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbàkke, yàlla na nga gudd fan.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen masawu, di leen balu àq, di am mbégte bu baax, di sant Yàlla it ci dellusiwaat gi fekkaat leen fi. Yàlla nañu ko yàgg def. Di ñaanal it képp koo xam ne ñëw nga fi, bàyyi sa soxla, xam nañ ne jot amul, barab bi mu dëkk yi moo ko laaj. Ñii nekk ci seeni commerce di jaay, ñi ci des nekk ci seeni liggéey, ñi ci des it dëkk nekk fu sore. Loolu lépp ngeen bàyyi ko ngir Yàlla. Kon kenn ku nekk loolu nga xam ne bàyyi nga ko te Yàlla tax, Yàlla na Yàlla wóotal la lu ko ëpp.
Amiin.
Te may la jàmm. Ñi ngi gërëm bu baax sëñ Malick, dégg nañ wax bi bu baax, ci la gërëm nga jottalu ñu sunu nuyoo tamit ci mag ñi, sëñ Talla ñoom ak sëñ Abdoulaye Diaw ñoom ak sëñ Cheikh Dieng mii nga xam ne moo doon wax. Wax nañu bu baax taxawaayam ci liggéey bi, waaye dafa mel ne kenn ku ci nekk rek boo waxee ci moom, ndax kenn ku ne la ngay def ak lu mu mën di doon rek, da ngay jàpp ne boo mënoon ñëpp la ñëpp bëgg di def, yaa koy defal sa, yaa koy defal ñëpp. Ndax loolu pas-pas bi moo ko laaj, bëgg gi moo ko laaj, jëm-jëm bi ak fa ngeen jëm ak la ngeen di wuti, yéen ngeen bokkale ko. Te loolu mooy li nga xam ne ñun moo nu tax ñu ñëw fi. Wax naa ko sànq ci kii ne ñëw bi ñëw nu fi rek nekk bu ay buur di ñëw di tukki di toog, déedéet, loolu yëkkatiwuñu. Li ñu fi indi tamit mooy yéen ngeen xam ne yéenay liggéey, yéenay liggéey liggéey boo xam ne kenn ku nekk waroon na la, ndax yéen a bàyyi seeni kër, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seenu xeet aw askan, ñëw ci dëkk yoo xam ne loolu lépp amu leen ko fi. Boole ci nag bëgg indi seen diine, bëgg indi seen bopp téye ko fi. Loolu kon ay dafa bari ay teq-teq yu bari yoo xam ne dafa leen a tënk, nga xam ne kenn ku ci nekk. Kon su ngeen demee ba am résultat bi, mooy yàqalu leen seen diine, yàqalu leen seen bopp, yàqalu leen nit seenu nit. Loolu lépp ngeen def ko. Alal it xam nañ ne yëkkatiwu leen, ndax dafa bari loo xam ne dañuy jàpp ne alal la, waaye ko gis doxin wi xam ne alal yëkkatiwu leen, ndax alal nit damay wax ne dafa am ñu xam xaalis ak ñu ko bëgg. Ki ko xam mooy ki ko def jumtukaay rek, nga xam ne jumtukaay rek la koy def. Ki ko bëgg nag moo ki ko def jëmukaay, nga xam day jàpp ne foofu la jëm, bu fa àggul àggul ci dara, bu fa àggee àgg na ci lépp. Kooku daf ko xamul sax far. Bu ko defee nag yéen li daje ci yéen yépp dafa war ne firnde safaanu lool la, ndax su ngeen ñëwee fii te lépp lu jëm ci diine, lépp lu leen di boole, ngeen ànd di ko defandoo te Yàlla rek tax, kooku dafa mel ne hijra bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moo leen tax a jóg. Ba loolu wéyee tamit ñu gërëm bu baax nag ñëpp, ni ko sëñ Malick waxee, mooy këri diine yi fi nekk. Mooy ñun sax dañu gêné wu di tudd tijaan ak ay murit ak ay affaires yooyu, ndax dañuy jàpp ne loolu lépp dëgg la, ay tur la. Tur moom nit da koy tudd, nit di tudd Sàmba, nit tudd Demba, nangam nangam, waaye loolu firiwul ne bu dee ci wàllu googu tur woowu amu fa solo.
Ndax pas-pas la, turu murid ba wala turu tijaan du jëmm, wante pas-pas la. Pas-pas boo xam ne nit ki dafa ko def, jaarale ko fa mu jàpp ne fa la ko mën a jaarale. Waaye yooyu lépp li ko Sëñ Tuubaa wax rek, fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaa'un intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijaan. Dafa mel ne loolu mooy tënk-tënk bi leen boole. Kon Laayeen beeg Xaadir ba ku mu mën di doon rek, ak lu ngeen fi ñëwee te bokk pas-pas bi mooy diine bi rek, te ànd di ko def, te ni nga ko waxee la, mooy lépp lu ngeen def yéen a koy ànd. Ñu ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla ngeen téye loolu. Te xam ne loolu am na ku ko wax fii ci tubaab yi, def naa di wax ne Sénégal yi ak fi ñu toll ci wàllu politique ni mu ko tuddee, waaye ak lu mën a xew, bëgg-bëgg bi moom ak diine bi moo nu sowe. Ndax diine mooy li ñuy tuddee damir, maanaam conscience, nit ki li nekk ci biiram, nga xam ne loolu la Yàlla di tax wax, moom la Yàlla di wax gëm-gëm. Gëm-gëm mooy li nga xam ne moom la nit ki di dencal boppam, nga xam ne diggam ak Yàlla rek la. Bu nekkee ci biirum néeg, ak bu nekkee ci bitti, ak bu nekkee ci nit, ak bu nekkul ci nit, lépp am na lu mu teg ci kanamam, mooy loo xam ne warumaa def lu ñaaw, warumaa def lu bon, warumaa ànd ak képp koo xam ne lu ma yéene sama bopp. Ndax dañuy, wolof yi dañuy wax, damay dégg ñuy wax la nee nañ, sama bopp ma la gënal, dog bañ naa la. Waaye defe naa ne moom loolu rek mooy ak bañ naa la sax. Da ngay wax sama bopp ak maag yow, sama ni ma def sama bopp laa la def. Loolu mooy ak ab ànd. Wante boo ne sama bopp la gënal sax, bu boobaa am na gëneel gu dox seen diggante, bu boobaa kooku bëgguloo ko. Kon dafa mel ne yéen ni ngeen di doxee mooy doxin boo xam ne li leen boole mooy xam ngeen ko. Kon ñun tamit suñ fi ñëwee, loolu rek la. Wax ngeen ko, sëñ Mourtala ñëwoon na fi ak mboolem sëñ Muntaxa ak mboolem ko sëñ Touba yi, ñun dañuy bañ di tudd, ndax li leen boole mooy sëñ Touba rek la. Ndax lépp loo gën a sëñ Touba, kenn doo fa fekk sax kenn. Bu ko defee nag ñu gis ne kon loolu moo tax ñun tamit ñu di fi ñëw. Ñëw gi tamit wax naa leen du ndono, du loo xam ne da nga ne sëñ Mourtala dugg na fi, yooyu ñooñu loolu yitteelu leen woon. Su fekkoonte ne suñ fi ñëwee, dañ fi ñëw pour alal, dañ fi ñëw pour mbooloo, dañ fi ñëw ngir topp nu ba daf ñuy jëw ngelee naan, wallaay duñ fi ñëwati. Ndax dañuy xam loolu sunu biir la, waaye ci sunu biir, bis bu ñu wis wëree ba xool ne am na lu ci rax, ci luñ ci rax, boobaa duutu leen ñu gisati, te Yàlla bu ñu egg foofu. Kon dafa mel ne ñun li ñuy def mooy da ngeen ñuy soññ, bu fekkee xam nañu leen wala seetlu nañ leen. Ndax nit koo xam ne dafa bàyyi alal, bàyyi këram, bàyyi dooleem, lépp mu di ko def, te saa boo ko waxee lu jëm ci Yàlla mu bàyyi boppam, bàyyi lépp moom dem ci loolu, kooku dafa mel ne royukaay la. Waaye royukaay bi fi ñu ko defee moo gën a jafe, mooy barab boo xam ne da nga faa war a royee, waaye kenn warul la faa roy. Barab boo xam ne mën nga faa ñàkk sa bopp, nga téye fa sa bopp. Barab boo xam ne sa diine mën nga ko faa ñàkk, nga téye ko fa, wone ko fa ba ña nga xam ne ñoom nga nekkal ñu respecté la. Kooku dafa mel ne mooy jihaad dëgg-dëgg. Jihaad du reyante ak yooyu, kooku ab diggante la woon rek. Même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono yi ñuy wax jihaad, jihaad li ko waraloon xeex ba, dañ leen nit ki boo ko ne doo ko fi defee, te la mu bëgg di lu baax, boo ko ci fekkee mu fay, loolu rek la woon. Waaye bépp jihaad boo xam ne xeex la woon ak fu mu mujj rek, mujj ndam amu ca. Ndax daanaka lislaam, xam ngeen ne bari woon na, am na ku doon jàng bayit wi li sox dawaaman futuhaatin ak kon ak conquête yi nga xam ne moom la lislaam amoon, di dugg ci ay dëkk, di ko ubbi, du fi ubbee diine. Saa bu fa wonee diine ne lii la Yàlla wax, te diine dafa yàgg ci Alxuraan, dafa yàgg. Ndax xam ngeen ne diine Ibrahima alayhi salaam moo ko indi Makka. Ibrahima moo fi indi Hajara ak Ismaïla. Ismaïla takk fa soxna ci giiru Quraysh, ndax Makka la, moo fa samp Kaaba gi, tabax ko. Kon loolu nekk na loo xam ne dafa yàgg ba àddina sosoo ba léegi diine moo am. Nooxoon ak mboolem yonent bu mas a ñëw, lim an aqimu diina rek la wax, wala tatafarraqu fii. Loolu la Yàlla doon wax, maanaam taxaw leen diine, te diine mooy defar nit, mooy organiser nit, mooy nit nga di ko fàttali waxtu wu ne dafa am jaarukaay, muy jaarukaay bii di àdduna, dañ fee war a jaar rek pour ëllëg, te bu fooy jaar pour dem, kon eggaguloo fa nga àgg, loo fay fekk, te boo fa xasee dugg dootoo fa jóg. Kooku dafa mel ne foofu mooy wax ji. Kon nag lu mel noonu la, lii nga koy waajalee mooy nekk ci foo mën a nekk, bañ a fàtte sa bopp, bañ a fàtte sa diine, bañ a nekk ci loo xam ne loolu moo tax su ngeen fi ñëwee fekk fi mag ñi. Wax nga léegi ni yéen a ngi dajale seen xaalis, yéen a ngi dajale ay centaines de millions di ko dajale ngir, te kenn ku ne ci yéen am na soxlas boppam soo xam ne mënut sax faj soxlas waa këram. Kooku boo ko dee def te dafa bëgg def loo xam ne fi lay des ba faaw, mais kooku ku ki def loolu am na gis-gis. Gis-gisam mooy fa mu jëm, bëgg na bu fa àggee lépp leer, te loolu tamit Yàlla na leen ko Yàlla defal. Kon dafa mel ne ñun tamit suñ fi dee ñëw, loolu rek moo ñu fi war a indi. Waruñu fee ñëw ngir teraanga, waruñu fee ñëw ngir, wax naa ko, tourisme indi ñu woonu fi.
Suñ fi ñëwee, fu ngeen ñu def rek baax na. Loolu mooy sunu doxin, ndax tal nañu leneen lu dul, ndax buñ gisee ni ngeen di doxee tey defar li nga xam ne moo nu waroon a tax a jóg. Lépp lu ngeen di def mooy seen xaalis yi ngeen di dajale, mais war nañ ci bokk, war nañ di jéem a indi di bokk ci li nga xam ne, ndax ñun tam bu fekkee dañuy def dara loo xam ne lépp Yàlla la, di jël sunu alal di ko def ci leneen nit, xëy na dak dëgg la, waaye yéen itam dafa war lépp lu ngeen nekk nu nekk ci, même bu fekkee mënuñu caa def lu ko lu jarit, nu wane ne ci lañ bokk. Waaye du càggi ne da ngay toog rek di xaar lu leen nit def nga ne loolu la, fu la nit wax ku la nit nga ne maa ko yeyoo, loolu du nit. Te it Sëñ Touba du loolu. Sëñ Touba dafa sonn, dafa sonn ci bopp, daf ci Yàlla, diggam ak Yàlla. Ñoom mag ñooñu li ñu am lépp amuñu ko ci ay caaxaan, amuñu ko ci toog, amuñu ko ci nit. Yéen ñii tamit li nu boole ak yéen du nguur, juñu nga ko léegi, responsabilité la. Responsabilité bokkut ak nguur, dafa niroo nag, moo ndax dafa niroo, ndax nit ki boo fekkente ne su la gisee jàpp na ne moo dalaa war a jox, nga xam ne du séentu ci yow dara. Bu la gisee dalaa jàpp ne dalaa war a wormaal, te wóor na leen la kenn rek la xool, muy Yàlla ak ka nga xam ne moo dox sa diggante ak Yàlla. Mais kooku nit dafa nekk loo xam ne lu xóot la, loo xam ne luñ mat a bàyyi xel la. Comme ñun tamit ngeen gën a góorgóorlu ci seen jaamu Yàlla, xam ne loolu sax wax leen dañ koo mënta ñàkk wax, waaye jàpp nañ ne loolu moo leen may lii. Ndax su ngeen fa nekkoon di caaxaan wala ngeen di fo wala ngeen di am doxin ñu ngeen di dox, ñii ñoo leen ko njëkk a xam. Ngeen xam ne ñii fi ñëw, ñëw nañu fi, waaye du ñu ñoo xam ne dañuy jóg rek di ñëw. Kenn ku ci nekk xam nañ ci yow loo xam ne jombul sax yow xamoo ko ci sa bopp, ndax loolu la ñuy doxee. Rawatina nag koo xam ne boo ñëwee cim réew, bokkoo ak ñoom noo mel, bokkoo ak ñoom lu ngeen di sol, bokkoo leen lu ngeen di wax. Bari na ci ñoo xam ne sax dégguñu làkk yi. Bu ko defee kooku bu la respecté, kon sa doxin la xam, xam na ci dara. Kon nag loolu nañ ko téye, te loolu mooy diine lislaam. Loolu moo ko ñàkkaloon lépp lu ñu lislaam ñàkk, comportement moo ko ko xañ. Waaye lislaam li Yàlla sampal boppam, defal ko boppam, taxawal ko boppam, kooku mënul am jafe-jafe bu tax ku ko gis bañ ko. Ki ñuy gis bañ ko mooy ki ko yore te ne moom laa yore te yoru ko, kooku mooy jafe-jafe. Kon yéen fu ngeen fexee bañ di leen respecté ngir diine wala fi ngeen ci li ngeen di nekk, loolu mooy wane diine. Mooy tax damay wane ne nit ñu baax ñi it boo leen di wane, bu leen wane xuloo, bu leen wane xeex, fexeel ba melo woo xam ne ku la gis naw leen. Loolu mooy wane nit. Boo bëggee wane Sëñ Tuubaa, da ngay gis ku la gis gis ko ca. Waaye di am na doxin yoo xam ne boo ko ak wax yoo xam ne soo ko dee wax, dañuy sax bañ kooko, te fekk yow lañ bañ, te fekk yow yaa ko def. Bu ko defee nag, loolu moo tax sax ni ngeen koy waxee mooy xale yi bu ngeen ñëwee na ngeen jéem a dugg ci réew mi, xam topp ci mag ñi. Ñaareel ba tamit ngeen di fexe, defe naa ne ñun sax am na luñ ciy junj, mooy fekk altine, defe naa talaata jëm àllarba, alxames, am na ñaari convention, am ñaari par dëppoo ak déggoo buñ war a am ay université, ñaari université fi ak université Amadou Bamba. Liñ ci jublu mooy fexe ba indi ay ndaw yoo xam ne ñi ngi doon jàng, ñu gën a xam langue bi. Buñ ñëwee tamit, li ci des mooy fexe ba jaxasoo ak yéen, lépp loo xam ne dina jafe ci fexe ba organiser wu. Ndax damay wax ne yéen a ngi wax naa ba tey affaire kër yi di ko wax, ndaxte kër yi ngeen di wut fii kër la, wante dafa war a nekk symbole, dafa war a nekk patrimoine boo xam ne dafa war a des ba faaw. Te loolu foog ñu organiser ko, fekk ba di ko, ndax nii ngeen di doxee, lu yëngu kenn ku ne lam am ak lu mu amul génne ko waxtu mën a jël, loolu baax na, ndax ku ne la ngay def sa bopp nga koy def, ndax li ngay def te Yàlla rek tax, kooku moom kenn mënu ci sori. Waaye organiser ko nag ba mu gën a yomb, ba la ngay def lépp Yàlla tax, mu gën laa yombit, dara nekku ci. Moo tax barab yi muy kër yi nañ ko, danañ wax naa ko fu nekk ne dama bala ñoo dem danañ ci waxtaan ak jëwriñ yi, ñu xool nuñ koy nose ba lépp nepp ci benn tur, tur woo xam ne ak it mekk anam goo xam ne danañ ko mën a jëfandikoo. Bu ko defee wax ko suñuy ay gouvernement ak ñi gouvernement yi nekk fii, ñu fexe ba jàppale leen, ngeen def fa ay résidence. Yéen a xam wax moo xam projet yu ngeen di def ci kër yi, la ngeen di def ci barab ya ngeen fi soxla, mooy fa ngeen di jaamoo Yàlla ak fa ngeen ànd. Kooku moom ci mooy kër ga. Waaye la fa des da ngeen mën ko jëfandikoo ci anam goo xam ne dana mën a meññ ci dara loo xam ne dana leen mën a muural, ëmbal loo xam ne dootu leen sonnati ci yu bari, des fi ëllëg it, ndax ñeneen ñiy ñëw, xale yi tamit bu ñëwee ñu yem fi ñu war a yem, jéem a xam làkk, jéem a xam, ndax léeg-léeg daanañ autorité yëpp dañ fi daan dem, fu ñu ci dem la ñu leen laaj, li ma wax rek moo nu fi daan yëkkati, dem laaj leen ba xam lan moo xew, lan ngeen seq ak sun mbokk yi. Ndax nun li ñu fi indi mooy toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, lépp loo xam ne lu ñu leen jafe-jafe la, ñu eggale ko ci yéen. Yéen it lu leen naqari ci ñoom, waaye xam nga ne bu ñu la nee ñëpp baax na, kooku moom mënul nekk. Kon ki la wax loolu jàpp na ne kon muñul na la lu bare, ndax lu baax lu dul noonu mën naa, lu baax mën naa ëmb leneen, waaye da ngay fexe ba leneen la tamit ngeen di fexe ba xale yi ku fi ñëw gis ne bu defee ne xaalis ab jumtukaay rek la, bul egsi rek daal di defe ne da ngaa war a am alal, noo ko amee baax na. Am na noo xam ne alal noo ko amee su dul sellit day demee nam noonu rek lay demee.
Kon su ngeen ñëwee, topp leen ci mag ñi, ngeen teeylu, fexe ba xam langue wi. Ndax tamit ñun fële ci université bi ñu yoree, fokk nit ki dana xam ñetti langue. Te ñi ngi xool ak waa Italie ba xam bu ñu xasee ba duggante ak ñoom ci ko yi ñuy war a signante ak ñoom, danañ fexe ba, ndax langue dafa nekk man ta'allama lughata qawmin amina makrahum. Kooku yonent bi moo ko wax. Nit ki boo xamee waxam, du lu bari da nga mën a mucc ci moom. Waaye bu fekkee la muy wax xamoo ci dara, ngeen di junjante wala ngay wax sa loo xam ne amul, wala nga fexe ne la la ci ñitteel rek mooy la ngay jaay ak la ngay jënde ak la ngay wax, kooku bu yàggee day mujj niil, ndax boo fa jógee keneen dëkk. Moo tax sunu xale yi tamit nañ leen yar ci anam googu, yar leen ci diine, waaye yar leen nit ñu xam li nga xam ne moom lañu fi nekke. Loolu bu ñu ko defee rek danañ, ndax fii lii ma wax sànq it ci ñi nga xam ne dañuy def seen ay élection politique, du ab xare, du guerre, du ñaawoo, déedéet. Ñii fi nekk di wut dara, nga xam ne boo ko wutee lu ci bare yaa am sañ-sañ lu bare, te yéen ngeen soxla leen. Defe naa ne bu jotatee ngeen fexe ba am seeni këyit, ñi fa am seen nationalité, bokk ci élection yi, ñu xam ne bokk ngeen, ku ngeen di àndal ngeen ànd ak moom. Bu leen jàppalee, bu ànd, bu demee, bu jàllee baax na, bu jàllatu ngeen xam ne moom ngeen àndal, ba bu ëllëgee ñu xam ne yéen kat jàpp, ndax ñoom ñi dañoo rëyal loolu, dañoo rëyal ne jàpp na nit ki te jàppewuñ ko ak noonoo, ak noonoo, ñoom jàppewuñ ay pulo, ay xeex ak xuloo. Bu ko defee yéen itam bu ngeen fi nekkee ngeen am loolu organisation nosu googu nag, su ngeen ko defee mën ngeen a dem ba am fi loo xam ne lépp lu ngeen soxlaati, muy seeni këyit, muy seeni barab, muy seeni liggéey, ku fi ñëwate dana mën a jubal si ci ñoo xam ne xam nañ ne ñii ñoo fi nekkal Sénégal. Bu fa accès dana fekk ngeen am solution. Wante bu fekkente ne ku ñëw rek da ngay dem, boo amee lii, boo amee sa ñaar dara dem, bu jeexee nga ñëw, wala say xale yi bu ñu ñëw itam seeni waajur taxaw leen tem, demal wuti na ñëpp. Bu ko defee loolu tamit da ngay dem ba ñëg ba ñëw nu ne ngay bëgg a amee. Waaye yéen bu ngeen ñëwee am leen seen fulla te dese seen dignité. Ndax nit ki tamit bu fekkee dafa jur doom, dem ba mag, mu xaaru lu dul doom ja di ko yor, bu boobaa kooko tamit defe naa ne man nga koo defal, ndax man nga ko wormaal nag, waaye defe naa moom itam war naa seetaat boppam bu baax. Kon li am solo mooy na ngeen gën a góorgóorlu ànd. Loolu moo tax ñu ñëw. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen xamal ne guddi na, xëy na yéen a ngi bàyyi seen lépp, waaye ngeen xam ne tamit ñun daal li ñu ñëw, li ñu indil mooy lii ñu fa fekk. Ñun daal li ñu bëgg am nañ ko, ndax biñ ñëwee fekk nañ leen ngeen di ay nit, fekk nañ leen ngeen ñu am jom, fekk nañ ngeen téye seen diine, fekk ngeen it lu baax gënal leen lu ne, lépp lu ngeen dégg lu baax ngeen bàyyi seen lépp def ko ci. Loolu lépp ñu ngi leen ci gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yokk. Kenn ku fi ñëw, lépp luy soxlaam Yàlla na ko ko Yàlla fajal. Ki seen mag ñii tamit di kilifa yii tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax daanaka njiit boo ko xamee neexul. Kon mooy koo xam ne rek yow yaa ne ca kanam, lu jóg ci sa, lu lay gàtt na yow lay njëkk a jot, lu lay dem ci sa ginnaaw it yow lay bëmbax. Kon loolu lépp dafa nekk loo xam ne ñu ngi leen di gërëm ñoom itam, di ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo yépp. Xam nañ ne coono ngeen, bàyyi ngeen seen soxla, bàyyi ngeen seen liggéey, bàyyi ngeen seen lépp ñëw, waaye Yàlla dara du ko neenal lu baax. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay te wotale leen ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin. Amiin ya rabbi. Amiin. Amiin. Amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi. Nañu ànd ak dal, ñëpp dañu siyaare. Nañu ànd ak dal ak.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, waa kër Soxna Jaara, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci njiitul Soxna Maam Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Sëriñ bi, ñii toog ñooy waa daayira Soxna Jaara bu Touba Treviso, ñuy ay jàmbaar ci liggéeyub Sëñ Touba bi. Ci waxtu wu nekk di nu ànd ak ñun ci waañ wi, di ànd ak ñun ci seen poos, di ànd ak ñun ci seen doole. Ñu lay nuyee la ak ñoom, ñëw ngir siyaar la, ngir jottali la seen addiya, jébbal la ko ngir nga defal leen ko ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la dénk, di la ñaanal, nga ñaanal leen te dénk leen lépp loo xam ne bu ñu ko defee dana am njariñ ci àdduna, am njariñ ci àllaaxira, jubóog seeni borom kër, doom yi leen Yàlla jox mu barkeel, ñi ko amagut sun borom jox leen ko, nga ñaanal leen sun borom defal leen ko. Kon kuddu yi yëpp mooy dañoo agsi ngir siyaare, comme ni ko mbokki taalibe yu góor yi defee, ñoom it noonu lañ ko defee, ñëw ngir ànd ak yow, fekk si la, jébbal la seenub siyaar, di la ndokkeel bu baax, Doonte xam nañ ne fu góor nekk jigéen nekk fa, ndax innamal muslimuuna wal muslimaat wal xaanitiina wal xaanitaat. Kon ñoom it dañoo ñëw agsi di jébbali seenub liggéey, di la siyaare, di ñaan ñoom it ci siyaar bi lépp loo xam ne taalibe bu mag ba di Soxna Faati Ja amoon na ko ci ak taalibe, am ko ci Sëñ Tuubaa, suñu Borom defal leen ko ci barke Seexul Xadiim. Loolu mooy kàddu yi. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jaajëfal. Jërëjëf. Kon bisimilah, sëñ Oustaz.
Soxna yi, sëriñ bi nee na, sëriñ bi soxna Maam Bousso Niang mi Ndaam la defee lépp, fa la jànge, moo jiite daayira soxna yi, maanaam fa la dale primaire ba ni mu am diplôme yi ñëpp am, door a ñëw ci réew mi. Sëñ Xaadim Ja mooy borom këram.
Jërëjëf.
Sëñ Malick, sëñ bi ne jërëjëf.
Ci ñoo ngi leen di nuyu.
Nee na mi ngi leen di nuyu.
Soxna yi.
Yéen soxna yi.
Di leen masawu rek.
Nee na mi ngi leen di massawu itam.
Ndax xam nañ ne.
Nee na xam nañ ne.
Barab bi.
Barab bi.
Ku fi ñëw rek.
Ku fi ñëw rek.
Ku fi nekk rek.
Ku fi nekk rek.
Wareef na laa masawu.
Wareef na laa massawu.
Waaye bu dee jigéen nag.
Waaye bu dee jigéen nag.
Dafay gën a yokku.
Dafay gën a yokku.
Ndax li ci nekk dafa bari.
Ndax li ci nekk dafa bari.
Mais barab bi ngeen nekk.
Nee na barab bii ngeen nekk.
Jóge ci seenum réew.
Nee na jóge ca seenum réew muy Sénégal.
Ñoo nekk fi.
Nekk fii Italie.
Benn ngeen nekk fi seeni kilifa.
Nee na benn ngeen nekk fi ak seeni kilifa.
Di seeni borom kër.
Di seeni borom kër.
Te jigéen sax.
Nee na te jigéen sax. Fu mu nekk.
War na faa am kilifa.
War na faa am kilifa.
Bu dee ci wàllu sëy.
Su dee fi ci wàlluk sëy. Te mu génn.
Ab yan bu diis.
Dafay nekk ci moom ab yen bu diis.
Boo ca boolee nag.
Boo ca boolee nag.
Bëgg sa diine bañ laa raw.
Bëgg sa diine ji nga yor bañ laa raw.
Sa warteef it bañ laa war ci sa kër.
Sa warteef it bañ laa raw ci sa kër.
Sa pas-pas it bañ laa raw.
Sa pas-pas bi nga indaale it bañ laa raw.
Da nga nekk foo xam ne loolu lu ca nekk ci anam yooyu.
Te nga nekk foo xam ne lu ci nekk ci anam yooyu mu lim yépp.
Mën nga koo ñàkk.
Mën nga koo ñàkk.
Kon su ngeen ko téyee.
Nee na kon su ngeen ko téyee.
Lii mooy firnde ji.
Te nii ngeen def toog ci kanamam mooy firnde ji.
Ànd ak seen càmmiñ yi.
Nee na ànd ak seen càmmiñ yi, comme ni ko sëñ Malick mii waxee.
Ak seeni borom kër.
Ak seeni borom kër.
Di liggéey ngir Yàlla.
Di liggéey nag ngir Yàlla.
Seen doole.
Def seen doole.
Te fu ngeen gisee lu baax.
Te fu ngeen gisee lu baax. Nekk ca.
Seen doole.
Ci seen doole.
Seen man-man.
Ak ci seen man-man.
Seen wàll la.
Ci seen wàll la.
Loolu lépp nag.
Nee na loolu lépp nag.
Lii mooy firnde ji.
Lii ngeen def mooy firnde ji.
Ndax yombul.
Ndax yombul.
Kon yal na leen Yàlla sàmm.
Nee na kon yal na leen Yàlla sàmm.
Sàmm leen seen njaboot.
Sàmmal leen seen njaboot.
Kenn ku ci nekk.
Nee na kenn ku ci nekk ci yéen.
Kay kilifaam.
Kay kilifaam.
Na ko defub nawle.
Na ko def am nawle.
Kilifa mi itam.
Kilifa ga itam.
Na ko defub nawle.
Na ko def am nawle.
Ndax bu dee ñi am sëriñ.
Nee na bu dee ñi am sëriñ.
Wàllug sëy.
Ci wàllug sëy.
Ñaar ñoo ko seq.
Ñaar ñoo ko séq. Muy ku góor ki ak ku jigéen ki.
Léeg-léeg sax.
Nee na léeg-léeg sax.
Daanañu bari ay njàmbat.
Daana nu bari ay njàmbat.
Jëmale ko ci jigéen ñi xëy na.
Jëmale ko ci jigéen ñi xëy na.
Waaye ñaar bu ñu àndee.
Waaye ñaar bu nu àndee.
Bu amee lu nekk ca diggante ba.
Bu amee lu nekk ca diggante ba.
Nañ xool ñaar ñëpp.
Nan xool nag ñaar ñëpp.
Ba xam fu tënk-tënk ba nekk.
Ba xam fu tënk-tënk ba nekk.
Waaye lu mu ci mën di doon.
Waaye lu mu ci mën di doon.
Bu leen diine tënkee.
Bu leen diine tënkee.
Muy ngor.
Muy ngor. Ak jom.
Bàyyi xel sa borom.
Ak bàyyi xel sa borom.
Jafe-jafe mën naa bañ a am.
Jafe-jafe de mën naa bañ a am.
Wala bu amee tamit.
Wala bu amee itam.
Mën naa jeex.
Mën naa jeex.
Loolu lépp nag.
Loolu lépp nag.
Lii moo koy def.
Lii moo koy def.
Moo koy waral.
Moo koy waral. Ngeen ànd. Bokk lu baax.
Te xam ne alal.
Te xam ne alal.
Ni ma ko waxee sànq rek.
Ni mu ko waxee sànq rek.
Jumtukaay rek.
Jumtuwaay képp la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxan ne.
Ab sëy.
Ab sëy.
Ñeent la.
Ñeent la.
Ñeent koy waral, ñeent lañ ko jàppe.
Ñeent lañ ko jàppe.
Muy alal.
Muy alal.
Wala taar.
Wala taar. Wala juddu.
Waaye moom mu ne.
Waaye moom yonent bi mu ne.
Diine rekk ko mën a yor.
Diine rekk mën a yor ab sëy.
Kon nag loolu.
Kon nag loolu.
Ngeen bàyyi ko xel.
Na ngeen ko bàyyi xel.
Yeneen ya ca des lu mu mën di doon.
Yeneen ya ca des lu mu mën di doon.
Luy jeex la.
Luy jeex la.
Lii ngeen nekk ànd ko.
Nee na lii ngeen nekkit ànd ko.
Bëgg lu baax.
Bëgg lu baax.
Di ci yëngu.
Di ci yëngu.
Ngeen xam ne fii ngeen ko defee.
Ngeen xam ne fii ngeen ko defee.
Su fekkonte ne nga defe ko sam réew lu baax la.
Su fekkante ne nga defe ko sam réew lu baax la.
Fii la ëppee, fii la gënee.
Fii la gëne.
Ndax fii dafay yombul.
Ndax fii dafay yombul.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf. Nee na xolam sedd na ci yéen de. Nee na yal na leen Yàlla sàmm.
Sàmmal leen njaboot gi.
Sàmmal leen njaboot gi.
Njaboot gi tamit.
Njaboot gi tamit.
Ngeen xam ne yéen a ci njëkk.
Yéen ngeen xam ne yéen a ci njëkk.
Yéen a leen di mën a teg foo xam ne.
Yéen a leen di mën a teg foo xam ne.
Balaa kenn man ci ñoom dara.
Balaa kenn man ci ñoom dara.
Da ngeen noppi ci ñoom.
Da ngeen noppi ci njaboot gi. Kon loolu tamit ngeen bàyyi ko xel.
Fu ñu mën di nekk rek.
Fu ñu mën di nekk rek. Na ngeen leen yar.
Yaakaar naa ne kër yiñ fi bëggit.
Nee na yaakaar naa ne kër yin fi bëggit.
Ku ne sa njaboot.
Ku ne sa njaboot.
Fexeel ba buñ mën di daje.
Fexeel ba fun mën di daje. Di xamlu seen diine akub yar.
Loolu moo mën a téye lii ngeen fi def.
Ndax loolu nag moo mën a téye lii ngeen fi def.
Lii ngeen def ba diine taxaw.
Lii ngeen def ba diine taxaw ci réew mi.
Kenn yabu leen.
Ba kenn yabu leen.
Seen diine.
Ci seen diine.
Li ko mën a téye ëllëg.
Li ko mën a téye ëllëg. Mooy ndaw lu nu yar. Kon nag jërë ngeen jëf. Sant na leen bu baax. Taal leen seen loxo mu ñaanal te kenn ku ne fas ci li nga bëgg.
Bismillah. Amin. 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 Amin.
Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne am nañ ko tey, muy jotaay yoo xam ne c'est la première fois, ndax lii ngeen gis nii tey, Yàlla dafa dogal ñun ñoo ngi ko doon commencé di organiser ci sëñ Mourtada Mbacké ak suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy président fédération Alioune Badara Bey, nekk fi sëñ Maam Alaaji Malick. Ñu yàgg fi lool nag, ñu ñëwoon fi le 5 septembre 89, kon yaakaar naa ne du benn bis du ñaari at, yàgg na. Lii nag macha Allah, nii lañ ko bëggee woon, ndax bu Yàlla dogal ñu dem ba tey ji ñu am fi suñu doom ak suñu rakk ku mel ne ki yéen ñi tey ngeen mën a taxaw di organiser lii, loolu lañ doon ñaan. Cheikh Mamadou Mourtada itam bi mu daan ñëw itam lii rek la doon ñaan. Kon bu Yàlla dogalee lu mel ni am nii, dañuy sant. Di sant sunu jëwriñ Cheikh, saa su nekk ma koy wooye sama baay, waaye wax dëgg Yàlla daal am nañ mbégte. Xam naa sëñ Bara Bey yaakaar naa mën naa am lu mu ci mën a dolli ndax fekkee ne lépp.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëñ Daam, ñi ngi lay gërëm. Fi nga daaneel rek foofu laay commencé. Di la waxal ne rek yóbbaale nga ñu géew, ndax kër Seydi Hadji Malick ak kër Serigne Touba du ñu ñaari kër, benn kër lañ. Kon donc li may wax rek, Treviso li fi am Yàlla moo ñu ko defal, dañ ko sant Yàlla, ndax mënoo fee ñëw ba xàmmee kii murid la wala kii tijaan la. Diine ji rek ngay xàmmee, diine islam. Fu ñu tasee, kenn ku fa tas, ku fa jiitu sa morom rek mën nga faa yóbbaale sa bopp. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla comme li nga wax ci xale yi rek laay wax, suñu xel dal na, ndax suñu leen fi juróon tey ngeen nekk ci leneen, tey dinañ am jaaxle. Waaye li ñu doon def, yéen a ñu ci gën a sawar, yéen a ñu ci ëpp Pastef. Kon loolu doy na sant Yàlla. Ñu ngi koy sant Yàlla, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen fan wu gudd. Fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na ngeen fa egg ci barke Seydina Mohamed. Ñi ngi sant jeunesse bi yëpp, moo xam, waaw, di leen encouragé bu baax a baax, ndax fi ngeen teg seen tànk foofu la. Waaw, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Treviso moom Yàlla moo ñu defal, Yàlla moo ñu defal loolu. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Yéen tamit, yéen daam yi, wax dëgg Yàlla yàqu leen si dara, ndax 89 ba léegi du benn fan. Waaw, lu ne xew na fi xewi. Kon ba léegi ànd bi di rafet, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi.
Ñu koy ànd ba ca àjjana, incha Allah, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal bu baax xale, yàlla na Yàlla fay leen.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di siyaare bu baax waa Africa. Waaw, mu mel ne bis bi waajal nañ ko waajin woo xam ne commission organisation ci njiital sëñ Omar ak mboolem ñi mu àndal taxaw nañ taxawaay boo xam ne liggéey bi yëpp jag na. Waa commission culturelle seen taxawaay rafet na, jàng nañ fi ñetti kaamil. Soxna yi doon xéewal yi ak daayira Maam Jaara bi seen taxawaay rafet na. Daayira yi nga xam ne ñooy fédération bi, ñoom ñëpp itam seen taxawaay rafet na. Mu mel ne bis bi tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñi ngi ñaan yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Serigne Touba nu doon gane si, ki nu doon gane si Serigne Touba la, ndax kuy waajuram mooy Cheikh Amadou Mourtada, kuy waajur kooku mooy Cheikhul Khadim. Kooku la Sëñ Touba ne woon yaa waasi an wasaxtani bi Mourtada, mooy waajuram. Yow mi yaatal, yaatalal ma ci doo darajey sama doom ji Cheikh Amadou Mourtada. Sëñ Maam Mor mii nag moo ko wuutu. Kon jërë ngeen jëf waa Africa, seen taxawaay rafet na bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di siyaar, di leen sant, jërë ngeen jëf.
Waaw, loolu moom dina yomb, ndax bis bi wax ji wax juy tekki démb, démb lu ñu waxoon démb la rek, tey di ko tekki, ndax maamam Seexul Xadim yàgg naa bind ci ne nifaali wa ibqi wa abqaa'i wa fawsi bila ana bi kawni xadimal Mustafa tatabayyanu. Kon biir googu mu waxoon ne dana ko leeral ba àdduna bépp jot ci, lii rek ca loola la bokkoon, ndax lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Waaw, amutoon benn itte bu dut li Yàlla bañ mu bañ ko, li Yàlla bëgg mu bëgg ko. Kon tey bi muy wax ne wahab lana zurriyata tuddimu al amala saaliha ya xadimu, Sëriñ Maam Mor mi ci loolu rek lay dox moom it. Mu Yàlla def mu doon Cheikh na Cheikh Mouhamadul Mourtada tey di dox tànkee waajuram yi doon dox. Kon tey bu ñu ñëwee ba fii ci tubaab yi ne woon sëñ bi du fi, tey ay sëti tubaab yi ñëpp dajee ci wan ko ne ko li sa maam doon wax mooy dëgg, waaye ñun li suñ doon maam doon wax moom du dëgg. Kon lépp wax joo xam ne sëñ bi waxoon na ko démb, tey soog di ñëw la. Di ñaan Yàlla sunu borom, yàlla nañ ko yàgg a taxaw. Bokki jullit yëpp teew nañ, turux yëpp teew nañ, Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp teew nañ. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi teew ci bis bi te Yàlla tax. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci lu kawe njort. Di ñaan Yàlla képp ku fi indi jàngoro, moo xam ju feeñ la, moo xam ju nëbbu la it, yal na ko sunu borom saafara bi jaay Seex na Cheikh Ahmad al Xadim. Salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Barke borom Touba.
Tula waaw, mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Africa, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax di leen présenté sama ñaari cheikh yi nga xam ne samay mag lañu, di samay jëwriñ. Wax dëgg Yàlla, ñu yàgg lool, ñu yàgg liggéey ci yoonu Serigne Touba gi. Dañ leen bëggoon laaj rek tey ji ban yëg-yëg la ñu am ci bés bi. Kon nag damay jël jox Serigne Cheikh Dieng mu présenté wu, wax ñu moom taxawaayam ci bés bi ak lan la yëg ci bés bi tey ji.
Asalaamaaleykum sëñ Ousseynou, ñu ngi ziar lu bare bare, di sant bu baax a baax nag, di sant Afrique 7, jaarale ko ci Cheikh, di am mbégte. Lii mbégte la, parce que damay wax saa su nekk, nit li mu am li gën a fort identité la. Identité mooy tënk nit, identité mooy tax nit fu mu dem mën a naw keneen, ñu mën koo naw. Ndax ku nekk dafa war a mën a taxaw ne io sono ciò che sono perché tutti noi stiamo. Man damaa doon li ma doon ndax ku nekk am na lu mu doon. Kon boo ñëwee fii tey, di nga xam ne que tey communauté sénégalaise moo fi nekk, ay jullit ñoo fi nekk, ay taalibe moo fi nekk. Te loolu yàqul dara ci ànd bi nga xamante ni moom la ñu war a nekk ci réew mi, parce que wàll gi ñu ci war a bay, ñu ngi koy bay ci wàll gu nekk. Amoon nañu ay gan yu fi ñëwoon, te li may wax aussi jamono bu nekk, dafa am loo xamante ni que mission la ci ku nekk ci ñun ci taalibe, parce que sëñ bi wàccoon na ak ñun, sëñ Tuubaa wàccoon na ak ñun. Parce que boo mënee taxaw ni sëñ Tuubaa amul morom, da nga war a fexe ba taalibe sëñ Tuubaa bu mu am morom. Ñun ñoo war a mottali liggéey bi ci jikko yi, ci taxawaay yi, ci yiw gi, ci bëggante gi, ci jàpponte gi, ci defarante. Ndax mbooloo ci la nit di defaroo, mbooloo yi ci la nit di mën a defaroo. Ndax man gis naa ci sëñ Cheikh jikko boo xamante ni bëgg naa mu ne ci man, ma di ko ci roy, di ko jàng moom, naka su noonu naka yow. Donc moo tax tey am naa mbégte trop di sant sëñ Mamor, parce que li may wax jamono bu nekk, facteur de développement la, facteur du savoir la. Te ñaar yooyu mooy doomu aadama: société, économie. Société moo jiitu, économie topp ci. Boo defarul nit, doo defar économie. Jërëjëf sëñ Diori.
Waaw sëñ Cheikh, noonu leen rek dama am dégg léegi léegi bi ngay traduire Am loo xam ne ñambaas nga ko ci, muy maanaam langue italienne bi nga xam ne tey jii yaakaar na ni ñëpp war nañ ci gën a góorgóorlu, ndax bu ñu amee ay ganu italien nekk fii ci Italie tamit day baax, comme xale yi bu ñu ñëwee, maanaam du soxla traduction. Bu ñu ñëwee am ay gan, bu ñu waxee rek ñëpp war a mën a comprendre. Yow ci côté boobu lan nga ciy wax ak kër Sëñ Touba gi nga xam ne ñu ngi koy bëggee fii tamit daal, maanaam ci Treviso?
Waaw, loolu hai spalancato un portone, ndax loolu man moom laa gëm te jiitoo lu jiitu ma ñëw ci réew mi, parce que man dama juddu, man Taset laa juddoo, Taset juddu, am fa ay coopérants yu fa daan ñëw, ay occidentaux yu fa daan ñëw. Bu ñu ñëwee, liñ daan jëkk a def mooy fexe ba dégg wolof, mën a jëflanteeg ñun, parce que nit boo déggul làkkam doo mën a jëflanteeg moom. Te ci kaw loolu aussi mu nekk loo xamante ni ñun diine moo ñu ko sant, diine moo ñu sant que ñun dañoo war a mën a fexe di ba mën a jëflante, te jëflante nit ak nit mi ngi nekk ci ngeen di déggante. Te làkk dafa am benn borom xam-xam bu wax ni làkk bu nekk nga dégg ca tuuti moo gën benn làkk jópp. Benn làkk jópp, làkk bu nekk nga dégg ci tuuti moo gën làkk bu nekk nga dégg ci benn làkk nga dégg ci jópp. Kon langue bi boo gisee aussi ma koy waxtaane toujours, te dama fexe ba bëgguma wax fexe parce que loolu day mel ni que lu ñuy kii la, mais CPA yi nga xamante ni que dañoo nekk fi ci Treviso, ñoom ñëpp dama jàppante ak ñoom ba nga xamante ni que heure bu ma defalee nit këyit, doomam ñëw, li ma koy jëkk a wax mooy bind naa ko CPA pour mu dem jàngi, parce que bu jàngee ci lay mën a def formation, parce que formation dafa bokk ci li tabax dumu doomu aadama. Parce que booy jàng métier te déggoo làkk bi, pour nga mën a am perfection ci métier bi day jafe. Donc loolu moo tax may bëgg mbokk yi di ci dégg tuuti. Beneen bi nga xamante ni que dama koy gis, parce que ñun bu ñuy def médiation culturelle, loolu moo tax de léeg-léeg du ma ko bëgg a def, ndax léeg-léeg da ngay xam secret jàmbur, te nit dafa délicat, dignité nit am na loo koy xamal même bu xamee ne doo ko wax, parce que li may jëflante ñu amul benn doomu aadama mën a ni la xam na ci lenn, mais di nga xam ne que kii l'hai toccato dentro la sua dignità perché hai saputo di lui una cosa boo xamante ni que xañ na en temps de paix waroo ko woon a xam. Donc ci wormaal goo nga xam te loolu tax aussi ma di ko bëgg, maanaam nit ñi di xam tuuti ba bay mën a wormaal seen bopp ci yenn yi, parce que bu nit feebaree wala nga dem tribunal ànd ak moom wala yeneen yu demee noonu, dafay délicat. Ci néegu sëy yi aussi day délicat, te yooyu faaw ñu di ko def, parce que buñ ko deful musiba gën a am. Moo tax ñu bëgg mbokk yi di jàng, xale yi di dem jàngi, am nañu temps pour jàngi, nañu jàng lu mu di toll, ñu xam mën a def ay formation. Li may wax genitori aussi mooy ku ñëw buñ la profité dem yóbbu. Moo tax ñi ñëw ñëpp dama lay wax ni ko wutal ko contrat formazione lavoro, contratto formazione lavoro, parce que dañ nekk monde boo xamante ni faaw nga am un pezzo di carta pour mën la amal njëriñ. Nettur bii nii sax fi mu nekk nii dañuy def formation di jàng pour mën a liggéey liggéey boobu. Donc jàng du doy, nit lu mu jàng du doy. Donc loolu moo tax ñun ñi bu ñu nee ba doon ay mag di bindu università di def yooyu, loolu donc lañ ko defaguñ ko leneen. Donc loolu moo tax moom ñuy bëgg xale yi di jàng, mag ñi, parce que lañ xam nga jamono dafa maa may dëgg. Ñun 89 90 lii laa daan wax, luñ daan wax dafa bëgg tubaab yi, day taxawaalu, ñun du ñuy tubaab. Am naa dëgg seen kaw, am naa dëgg seen, te bëgguma ko woon am, parce que dama bëggoon yéwénal ba ñu xam ne que ñun ñëwuñu fi di delluwaat niñ ko jàppee woon. Da nga wax ñu ne ma non, man wutum xaalis moo fi indi. Non, la société prima de l'économie, loolu mooy dëgg jëwriñ.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh. Ah, kon nag ma tourné nii ci sama beneen Cheikh bi tamit, di sëñ Cheikh Mbacke. Sëriñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay ziar. Di sama wóllëre bu baax nag, wax dëgg Yàlla, di sama mag. Ñu yàgg lool. Macha Allah. Di taalibe nag Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Xam naa ne ku ko wax rek moom laal la. Dama bëggoon rek nga yëkkati ay kàddu ci bés bi. Terminé fi nga xam ne tey ji moom la Serigne Cheikh terminé, dama bëggoon nga commencé foofu yow, ndax boo xoolee Serigne Mourtala fa mu tàmbalee woon, maanaam ci bëgg wàllum jàng ba institut Al Azhar, sëñ Mamor ñëw Eggali ko ba continuer ba yegg ci université yi. Dama bëggoon côté boobu tamit nga xuus si rek, am looñ ci may. Jërëjëf, sëñ Cheikh.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay jàkkaarloo ak Africat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen jaajëfal, am mbégte bu baax di leen dajewaat ak yéen ci Treviso, di leen ziare bu baax, di rafetlu seen liggéey, ndax yéen bokk ngeen ci acteurs yi nga xam ne yéen a yaatal liggéey bi, ndax vraiment fu mu toll nii liggéey bi nga xam ne médias yi ñu ngi koy liggéey, rawatina la presse en ligne, taxawaay bu am solo. Kon yàlla na Yàlla dëgëral leen, yàlla na Yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen xam-xam. Balaa may dem nag, ngeen may ma tuuti ma ñaanal sama sëriñ, sëñ Mbacke Soxna Lo, ndax bis ni tey la dëddu woon, muy le 1er juin 2005, il y a de cela 19 ans. Kon sëñ Mbacke Soxna Lo di taaw sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, muy taaw sëñ Modou Moussa, muy taaw Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla dool yërmande ko njëgal, defal ko mboolem jullit jiitu yëpp, barka Cheikhul Khadim. Am naa mbégte lool ci laaj bi nga laaj, di sant nag sama xarit, sama mag, di sama wëlëre, di Serigne Cheikh Dieng, di taxaw am taxawaay bu am solo. Serigne bi wax na ko ci discours am, ku am taxawaay la ci askan wi, yàlla na ko Yàlla fay. Ndax damay wax ni nag nit ki dëgg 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 dëgg, bala moo am njariñ day amal njariñ aw askanam, parce que dund rek di jariñ sa bopp amul benn solo. La nostra vita ha un senso soltanto rapportata a quella degli altri. Kon moom dundam daf ko jël lépp def ko au service de l'autre, au service de l'humain. Yàlla ko Yàlla fay te dëgëral ko. Li nga ma laaj dinaa sawar tontu gi, ndax sëñ Mamor da surtout sosul, dafa sof. En 1973 ci la sëñ Mourtala taxawal institut Al Azhar, liggéey ci liggéey bu rëy, ndax dafa gëm ne le meilleur cadeau qu'on peut offrir à un peuple, c'est l'éducation et la connaissance. Mu taxawal institut Al Azhar, liggéey ci, taxaw ci ba fu mu ba bi na 2004 Yàlla dogal ab liggéeyam mat, mu ñibbi aljana. Sëñ Mamor ñëw ak idée yu bees. En 2006 mu wax université, ñu ne ko bu bàyyil, tegal ci suuf, université yombul. Waaye mu gëm ne sëñ Touba lépp lu mu bëgg dana am, te sëñ Touba maam dafa waxoon ne Touba maa ngi ñaan mu nekk barabu xalaatukaay, barabu nasukaay, barabu jàng. Waj'alhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana tafsibi. Mu bokk ne moom sëñ Mamour gëm ne dafa bokk ci ñu war a réaliser projet boobu. Mu taxaw avec abnégation et détermination ba taxawal université bi. Fi ma lay waxal ni université Cheikh Amadou Bamba ak Al Azhar am na 999 000 élèves et étudiants, un peu moins de 100 000. Muy structure boo xam ne dafa tegu ci xam-xam ak innovation, parce que bu njëkkoon dañuy am intellectuel yoo xam ne intellectuel benn tànk la ñu, da ngay xam arabe doo jàng anglais, wala nga xam anglais doo xam français. Sëriñ bi ne je vais partir avec la base avec trois langues, fexe ba ñu dindi intellectuel boo xam ne dafay am benn tànk, buñ la làkkee benn làkk doo ko xam. Da ngay am benn transversalité, am làkk yëpp am ci base. Mu tàmbali li nga xam ne mooy faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations, liggéey ci liggéey bu am solo, tàmbalee ko Dakar ak centre universitaire d'enseignement professionnel, mu jàng lépp lu jëm ci management, communication, information, comptabilité, mécanique, bureautique ak général, ba Yàlla dogal mu am ci résultat yi tonowu. Jóge ca daal di ñëw Bambey, andi fa faculté des sciences religieuses ak li nga xam ne mooy lan, centre universitaire d'enseignement professionnel, muy jàng lépp lu jëm ci wàllu agriculture ak élevage, ndax xam na ne c'est une zone sylvopastorale. Ñu ne foofu la yem, mu dem Saint-Louis, taxawal fa la nga xam ne mooy centre d'enseignement université d'enseignement professionnel, def ko ci tourisme religieux, pisciculture, mu yar jën, ak li nga xam ne mooy transformation des produits alimentaires. Sëñ Mamour yemul foofu. En 2018 mu taxawal la faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations, jàng lépp lu jëm ci wàllu diine, mu def ko Touba. Ba tey jii faculté boo am na 3500 élèves ak étudiants. Ñuy def année préparatoire, 4 années la, année préparatoire, licence 1, licence 2 ak licence 3. Ba ren commencé nañ master yi. Li ci gën a am solo mooy dafa taxawal ay convention, ndax ku jàng diplôme nga bëgg am, te diplôme pour mu am benn valeur bi dañ koy reconnaître. Sëñ Mamour signé ay convention ak université Cheikh Anta Diop de Dakar le 23 novembre 2023, ba mboolem diplôme bu ñu amee ci université sëñ Mamor, c'est mondialement reconnu. Tey ñi nga xam ne jàng nañ ci université sëñ Mamor, ñi ngi mën a liggéey ci secteur yëpp. Te la ca gën a yéem mooy innovation bi mu andi, mooy ku jàngoon arab da ngay nekk jàngalekat rek wala ab addiskat. Sëñ Mamor liggéey ci ba waxtaan ak état sénégalais, di ci dox, di ci dox ba ñu reconnaître le bac arabe. Maintenant les bacheliers en langue et civilisation arabe, ñoom la ñuy orienté université sëñ Mamor. 2013 ak léegi état sénégalais orienté na ci 7480. Kon te loolu sur fonds propres, amul gouvernement bu koy dimbali, amul ab naar, amul ONG. Dafa créer ay société di liggéey, di def ci njàng mi. Loolu wër Sénégal tey, li mu def ci ay millions ci njàng mi, bu doon suuf la mu def ko ciment ak fer, tabax na ay dëkk. Waaye dafa gëm ne Kii defar ab nation mooy ki jàngal ay ndawam. Kon sëñ Mamor ko jara ñaanal la. Mi ngi ci lancé boo xam ne damay wax ne bu sëñ Moutala dellusiwaatoon du soppi toogaay, ndax il a réussi sa mission. La ko sëriñ Mamor bàyyi woloon, sëñ Moutala bàyyi woloon, yokk na ko ba tey. Ñi nga xam ne ñoo génn ci université Anta Diop, université sëñ Mamor, sëñ Cheikh Amadou Bamba, am nañ une double posture, mooy ma am nañu xam-xamu diine, mën nañu taxaw ci minbar bi jiite, waaye mën nañu dugg ci laboratoire sur blouse def ay recherche yu kawe. Ba j'en veux comme exemple rek, boo demee aéroport AIBD, tapis bi nga xam ne si la bagage yi voyageurs yi di jaar, passagers yi, ñoom ñoo ko defar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boo demee Diplôme, muy société Cheikh Sey bi nga xam ne dafay yëngu ci hydrocarbure, Touba Gaz, ña fa jógee, ña fa gën a xariñ ci université Sëñ Mamor la jógee. En tout cas, incha Allahu rabbi, dans 2 jours, muy le 3, le 4 ak le 5, war nañu dem Brescia signé fa ay accord protocole d'accord université Brescia. Def na ko université Cagliari bi nga xam ne am na 400 ans, 400 at, war nañ ko def Venezia. Kon kooku daal, c'est un acteur de développement. Kooku dafay formater ay citoyens. Kooku jëmmam mooy social, ndax enseignement ni mu seere, boo demee université mel ne ay IAM, da ngay fay xaalis bu bari, mais université Mamor doo fay dara, c'est gratuit. Au contraire, mooy jël xaalisam di wut élèves yi, wutal élèves étudiants yi fu ñu dëkk, di leen wutal matériel didactique, di leen wutal ay lal, ay ordinateur. Kon kooku jara ñaanal la. Moo tax il me plaît à l'appeler l'ambassadeur de l'islam, l'avocat des immigrés. Bi ñu tàmbalee tournée bi nag, ñu ngi commencé le 15, tàmbalee fi nga xam ne moom mooy Naples, ci Touba Campagne. Bañ fa jógee dem Rome Ladispoli, bañ fa jógee dem Catania, bañ fa jógee dem Livorno, bu ñu jógee Livorno dem Genova, bi ñu jógee Genova dem Torino, jóge Torino dem Novara, jóge Novara dem Milan, jóge Milan ñëw Parma sama dëkk, jóge Parma nag, maak Cheikh mi nante nu Parma la ñu xamante. Bi ñu jógee Parma nag, ci la ñu ñëw Treviso, suba ñu ngi jëm Trieste. Bu ñu fa jógee dem Brescia le 8 juin, ndax dafa am ay journée proclamée, mooy la journée du 8 juin, la première journée dédiée à Cheikh Amadou Bamba sur le territoire italien depuis 2099, muy 24e édition, 25e édition. Bu ñu fa jógee, ñu ngi jëm Rimini le 12 juin, journée Cheikhul Bamba. Bu ñu fa jógee, ñu ngi jëm Cagliari. Loolu lépp dafa doon ay ngañaali l'islam, ndax kër sëñ Touba yi bi sëñ maam bi sëñ ab Muntaka, sëñ Mourtada di wàcc, yaakaar naa 5 wala 7 la ko bàyyi woon. Sëñ Mamour ci ay orientation, ci ay joxoñom, que sëñ Touba yi àgg na ci 18. Kon lu l'islam ñàkkoon rek am na ko. La sëñ Touba doon wax naan lii sox dawaa man futuhatin akunu biha busra liman bi l'islam man haddana, loolee tey avéré wu na, ndax kër yi ñu ngi yokku, njaboot gaa ngi jàng, di am nationalité, di am ay diplôme. Kon tey amuñu lenn lu ñu war a ñee tubaab yi, ndax am nañ lu ñu amul, mooy am nañ sëñ Touba, am nañu ngëm. Kon grosso modo loolu daal mooy li nga xam ne andi woon nañ ko ci tournée bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu guddal seen fa tamay leen wér, ndax yéen a ngi def un travail vraiment titanesque di jàllale li nga xam ne mooy la vie de la communauté, ndax li bokk na ci doon communauté bi. Di sant ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, sëñ Malick Diop, sëñ Cheikh Dieng, di jàmbaar lool, di sant sëñ Mamota, di ko ñaanal, am mbégte lool ci liggéey bi, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen jotaay. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, yow it waxtaan bi rafet na. Waaw, kon damay delloo kàddu gi rek ki nga xam ne moom mooy sunu président, sunu patron ñun ñëpp, muy Serigne Cheikh. Kon ñetti Cheikh laa fi am. Waaw, Cheikh Dieng, Cheikh Mbacke ak Serigne Cheikh Toreza. Waaw, di patron. Jaa ngeen jëf waay.
عند ذوي الملام